Asalaamaaleykum mbokk internet yi, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sénégal qualifié na ci demi-finalu Afrobasket bi. Suñu gayndee jigéen yi tey jii duma nañu pays bi nga xam ne moo dalal jongante yi, mooy Côte d'Ivoire. Sénégal da ko fekk dëkkam, dal di koy dóor. Voilà, kon looloo xew tey ji, match boo xam ne ndorteel ga moom jutoon na tiitaange, ndax ñi di waa Côte d'Ivoire dañ ne pirip ñuy dugal rek, voilà, di marqué ay points rek, Sénégal topp ci ginnaaw. Waaye day gis nga bi seen yaram yi tàngee ci la ñu leen dab ba jiitu leen, dóor leen 66-60. Sénégal moo am 66, Côte d'Ivoire dal di am 60. Kon Sénégal dem na ci li nga xam ne mooy demi-finale yi. Te nag ñu fàttali leen ci barrage la jàllee, démb rek la joué ci barrage yi dal di qualifié. Tey jii mu dal di janook Côte d'Ivoire bi nga xam ne sax jàpp nañ ne bokk na ci équipe yi gën a dëgër, dal di koy dóor, éliminé ko kon ci kanamu public am. Voilà, kon fi mu ne nii qualifié nañ ci li nga xam ne mooy demi-finale yi. Demi-finale yooyu la nag Sénégal mu ngi cee war a janoo kenn ci Cameroun wala Nigéria, maanaam ku génn ci ñaari équipe yooyu la moom la Sénégal war a jouer. Voilà, ci loolu di Afro basket bu. Waaye nag ragaluñu, ndax kat équipe yooyu kuñ ci mën a janool itam war nañ mën a jëflante yow. Match tey bi moom neexoon na lool, ndax kat da nga sport balaa neex dëgg kat ngeen ñemewante waaye tolloo doole, te ñaari équipe mel na ni xaw nañu tolloo doole te it ñemewante woon nañu, neexoon na lool. Voilà, kon loolu mooy ndam li, 66 ci 60 la Sénégal dal di dóor Côte d'Ivoire. Mu mel ni kon jëlal nañu suñu gayndee football yi seen revanche, ndax Côte d'Ivoire bi ñuy organiser li nga xam ne mooy CAN bi, ñoom ñoo éliminé woon Sénégal ci match boo xam ne jàppoon nañu sax day voilà am na lu bari lu ci taq suuf. Tey ji mel na ni lépp lu ñu naqari woon keroog neex nañu ci ngoonu tey jile. Loo mooy loolu, dañuy dugg ci football bi. Paris Saint-Germain dal dañuy def tànneef gannaaw bi ñu signé joueur bu bees muy Chevalier, nekk gardien bu jógee ca Lille. Nee nañu fi mu ne moom la ñu tànn mooy gardien numéro 1. Voilà, kon champion d'Europe muy kooku di Donnarumma bi nga xam ne moo doon góolu ba ñu gagné Ligue des champions bi, fi mu ne nii dafa am pour xeex place am. Voilà, maanaam dafa am pour xeex place am. Li ko waral mooy ñoom dañoo bëgg mu dem. Bu leen gënaloon sax mooy mu dem, ndax moom contrat bi day waaj jeex te nanguwul yokk contrat bi ba léegi prolongé wul. Comme jubawuñu te benn at a des, fi mu ne nii ñu ngi koy poussé pour mu dem. Léegi nag ki nga xam ne mooy Donnarumma, comme moom parewul pour dem, ñu foqati li nga xam ne mooy voilà place numéro 1 bi, dal di koy jox kooku nga xam ne mooy gardien bu bees bi. Su ko defee Donnarumma kon li muy def mooy toog ci banc bi. Bu fekkee bëggul dem, su bëggee football xanaa dina dem, dégg nga maam, amal ab transfert am dem ci beneen équipe. Voilà, waaye nag bu fekkee dafa woy di des foofu, dina toog ci banc bi di xaar li nga xam ne mooy chance am, ndax gone gi nga xam ne moom la ñuy jënd bu yàggul foofu la ca Lille mooy war a nekk gardien numéro 1 bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar. Tey ji am nay match amicaux yoo xam ne amoon na ba tey, équipe yaa ngi waajal seen bopp. Voilà, bokk na ci Barcelone bi nga xam ne tey ji football na. Voilà, waaye match boo xam ne day mel na ni xawoon na yomb ci moom, ndax dafa jàpp ñii di waa Séoul FC, dal di koy dóor lu toll ci 7 bal ci 3. Voilà, 7 buts à 3 la Barça dóor équipe boobu nga xam ne voilà foofu la nekk ca Corée. Léegi nag ñu gis ne Lewandowski benn la ca dugal, Lamine Yamal amal na doublé ak ku ñuy wax Ferran Torres, Gavi, Christensen ku ci nekk dugal benn. Kon noonu la demee, Lamine Yamal ak kooku di Ferran Torres ñoo doublé, Gavi, Lewandowski, Christensen ku ci nekk dal di dugal benn, muy 7 bal. Barça seen yaram teel na tàng wala équipe ba ñu dajal daa dëgërul. Ah, en tout cas loo ci mën a dégg moom score bi am na doole lool. Léegi nag ñu gis ne ci yooyu jamono itam ñi di waa Tottenham dañ doon football ñoom itam. Voilà, tey ji seen diggante ak Arsenal, match boobu nag kooku di Pape Matar Sarr daal di ci waneti boppam. Pape Matar Sarr xam nga moom bu yàggul nii rek amal na doublé, voilà, maanaam dugal ñaari bal. Tey ji encore mu dugalaat beneen but te contre Arsenal la woon. Voilà, seen diggante ak Arsenal ñoom waa Tottenham, victoire boobu 1 bal ci dara la Tottenham. Kii di Pape Matar Sarr kon moo dugal but bi nga xam ne xew na ci jongante googule. Ci digg terrain ba nag la ko dóoree. Voilà, ci milieu ba la tollu dal di dégg maam dóor bal bi, kooku di David Raya di njëkkanteeg bal bi ca kang ya, waaye Pape Matar Sarr comme moom daa mën a dóor te it dégg maam mën a natt lool, macha Allah, mu dal di dugal but boobu nga xam ne moo leen dal di jox ndam ci kanamu Arsenal. Ñu fàttali leen Tottenham nag dañoo am coach bu bees, voilà, ñu koy wax Thomas Frank, muy coach bu xarañ. Voilà, jamono bi nag ki nga xam ne mooy Pape Matar Sarr mel na ni day voilà wan na ko li nga xam ne mooy diisaayu loxoom ci pré-saison yi, ndax kat ni muy footballé ak dégg nga maam bit yi muy dugal dina waral kon coach bu bees bi xëy na gis na fi mu ne lu fëkk batam ba nga gis ne Pape Matar Sarr xam na xëy na war na mën a bokk ci choix yi muy def pour li nga xam ne mooy ab 11 titulaire am. Li muy wane daal ci pré-saison yi dal na xel. Voilà, donte ne ab coach bu yees la boo xam ne day soog a yegg si.
Képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu, sa awara di lax di dellu, bu jugee day desee dëgër, boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe. Jëlal fas gi. Boo jëlee fas gi, boo ko takkee, boo amee sa ndigg 24 heures, di nga sëy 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 ba doyal. Fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg, dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko, ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe. Waaw, fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi, dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg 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 doo daan. Yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt, solution baa ngi nii.
Ci moom laa bëggoon a ñëw, ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti, ndax sedd bi ni mu leen di jàppee, rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi.
Pommade bii day pommade boo xamante si nii Képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti. Pommade bi 4 fan laa la may, 4 fan, 4 fan, 4 guddi boo ko jëlee, ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.